Di wax ku dugg rek mu partager live bi, ñu indi li nga xamante ne mooy suñu contribution li xew ñaari fan yi foofu nga xamante ne mooy Sénégal. Avant tout, ñu ngi jaajëfal Sénégal yi nga xamante ne génnoon nañu démb ci loolu ñu doon wax naan ñaxtu jëmale ci ndab yooyu nga xamante ne génnewoon nañu ko démb, casserole yi, di ci wane li nga xamante ne mooy seen mécontentement. Liñ ciy jàpp rek, bëggoon nañu yëf yi ëpp mbooloo mi génnoon. Donc ñi génnoon, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Liñ ci war a jàngat ci génnu démb bi mooy, wax nañu ko, y avait un peu de folklore. Ku nekk ni nga doon jëfee di wane li nga xamante ne mooy sa mécontentement. Beneen yoon nañu taxawee beneen façon taxawaay, ndaxte ci xare lañu nekk, ci xare bu rëy a rëy rëy lañu nekk. Macky Sall actuellement dafa mettre Sénégal ci benn violence boo xamante ne violence bu doy waar la. Ba tax na bu ñuy ñaxtu, ndax naqaru xol lañu amoon ba génn démb di wane lan moo ñu metti. Donc waruñu ci rax li nga xamante ne mooy caaxaan, folklore. Man gëmuma loolu. Macky Sall ay casserole rek doyul. Macky Sall ay casserole rek doyul ci moom. Voilà, ay casserole rek doyul ci Macky Sall. Donc loolu mbir la moo xamante ne sénégalais xamuñu woon habitude bi. Démb def nañu ko, moo tax waroon nañu ko gën a mën a organiser ba taxaw ci taxawaay boo xamante ne ku yor ndab di ko dóor sax, buñ la xoolee xam ne yow da nga nekk ci benn position de va-t-en-guerre. Loolu dafa am solo ci révolution, parce que révolution du ay caaxaan. Révolution du ay caaxaan. Li ñu xam ci li nga xamante ne mooy révolution, détermination, bu ñu jógee tëgg yi nga xamante ne mooy ndab yi, riir bi muy def, ku xam luy révolution, boo déggee riir moomu di nga ne ñii caaxaanuñu, ñii nekk ñu fi di tëgg asiko wala ñu nekk di tànn beer. Loolu lañ ne woon dinañ ko ci wax pour beneen yoon bu ñu génneeti di def li nga xamante ne mooy concert de casserole boobu ñuy wax. Bëgguma ko tuddee concert, révolution des casseroles sax laa ko bëgg a tuddee. Détermination daf ci war a am, hargne daf ci war a am. Ñu xam ne ay vrais combattants ñoo wàcc sur le terrain, ñu am naxaru xol ñoo génn di déverser li nga xamante ne mooy seen colère. Loolu c'est très important, ñu génn déverser li nga xamante ne mooy suñu colère. Wax naa ne démb le peuple était heureux, le peuple était heureux de faire ce concert, comme ils le disent. Waaye li nga xamante ne nii mooy mécontentement bi ñu waroon sentir ci gars yi, ba léegi dafa des. Donc nag mën nañu wax ne état bi ñoom kontaanuñu woon, waaye amuñu lu leen tiital, parce que état bi comprendre ne woon ne démb gars yi dinañu def bruit rek, mais en aucun cas duñ leen dem jéem a rechercher wala jéem a def, alors que foofu la xeex bi toll. Ndax Macky Sall fi mu nekk ci ñaawteef bi mu teg Sénégalais yi dafay gën a continuer. Ousmane Sonko mu ngi koy wax te ñun duñu jug di ko wax. Suñu yitte mooy fexe nu ñu ko jëlee Sénégal, parce que dañu xam lan la Macky Sall capable. Li mu capable, dans un premier temps, museler Sénégalais yi nga xamante ne war na leen mën a tëj seen gémmiñ. Loolu lay njëkkee. Bu ci paree, ñi mu mën a tëj mu tëj leen. Beneen bi mooy ku mu mën a faagaagal dalay faagaagal pour faire peur. Loolu moo xew université. Ñu ngi wax ay nervi ñoo dugg université, mais ay nit lañ ñoo xamante ne super bien entraîné, ñu préparé lañu pour lan? Faire peur. Bëggatuñu étudiants yi dem université di jàngi, bëggatuñu université nga gis fa ay sympathisants de Pastef wala coalition Yewwi Askan Wi. Étudiants yooyu moo tax ñu def acte boobu nga xamante ne moom la def. Ça a été commandité. Aliou Sall, il est derrière tout ça. Ndax bu ngeen xoolee jeune boobu nga xamante ne moom la ñu poignardé, booy boobu bi Aliou Sall indee foofu ay jaasi, def irruption ci campus bi, indi fa ay armes, booy bi moo ko dénoncé woon. Donc loolu la taxawee boobu ba léegi pour jéem a fexe éliminer ko. Démb nag c'était le moment. Ñoom ci la ñu préparé woon ne lii c'est le moment opportun pour def li nga xamante ne mooy affaire lâche yooyu ñu def noonu.
Pour ñoom dañu ko jam, laisser ko mourir. Pour ñoom booy bi du ci génn. Donc nag ñu ngi alerter ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax booy bi fi mu nekk ci Principal. Bu ñu deful attention, ils vont l'achever, parce que loolu dafa bokk seen méthode, parce que bëgguñu mu génn di am lenn loo xam ne daf koy taxal kii di frère président. Donc nañ def très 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 attention, ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable yi, ñu xool naka la nekkee foofu hôpital, naka lañ koy taxawoo pour jéem a fexe ñu bañ ko éliminer, ndax dafa bokk seen méthode. Moo tax bu ñu jàppee ne Sénégal ay caaxaan la wala révolution bi nii ay Macky Sall dañuy nekk di tàccoonteeg moom, loolu muñ ci génne. Non, Macky Sall, wax naa ko te duma jug di ko wax, tant que jàmmarlu ñu moom, xeex ak moom ba mu takk ay bagaasam, du bàyyi réew mi. Parce que wax naa leen ne fii Macky Sall du benn du ñaar, il a vendu son âme. Moom la wala sénégalais yi, moom la wala sénégalais yi, parce que li mu bëggoon ci confort yëpp, tubaab bi daf ko ko jox. Échange bi lan la? Mu jël alalu Sénégal bi yëpp jox ko. Léegi s'est rendu compte que ne alalu Sénégal bi yëpp, peuple bi dañ ci teg bët. Léegi loolu mu yaakaaroon ne dafay yomb, day ñëw jël dem, gars yi ne ko non, lii du ci dal. Loolu la comprendre ba léegi, soit moom la, soit peuple bi. Moo tax bu ñu jugul xeex ak Macky Sall, il va nous sacrifier. Loolu ci anam yëpp yëpp yëpp, parce que dafa am ay comploteurs yu ànd ak moom ci loolu. Dafa am ay comploteurs yoo xam dañu ànd ak moom. Youssou Ndour, ñëw bi mu ñëw fii Bercy, ñëw bi mu ñëw fii Bercy, du ñëw rek tëgg fii Bercy wala dem fête la musique à l'Élysée ak yu demee noonu. Dafa am lu nga xamante ne ni Macky Sall pour sur le plan international, rawatina fii ci diaspora bi, ñi nga xamante ne dañu ko tenir tête, di dénoncer li nga xamante ne mooy ñaawteef yi, di teg ay plan yi nga xamante ne bëgg na ko nax sénégalais yi. Information yi di ñëw fii, gars yi di ko wax, ñi nga xamante ne ñooy luubal alal réew, ñu leen di dénoncer. Ku ci mel ni taxawaay bi Akhenaton am, ni ñu defoon Assane Diouf lañ ko bëgg a def, parce que Youssou Ndour bokk na ci ñi comploté jóge fi dem États-Unis, fexe ba ñu taxal Assane Diouf ba teg ko lañ ko teg, delloo si ko Sénégal. Loolu la nekkee ak Emmanuel Macron, loolu la nekkee ak Emmanuel Macron. Donc c'est quelqu'un boo xamante ne l'axe du mal, c'est Youssou Ndour. Macky Sall noonu la tegee ay pions un peu partout, ndaxte lii di alalu Sénégal boobu moom la ñu bëgg jëlee Sénégal jox ko tubaab yi. Loolu mooy mbir mi. Moo tax xeex ak moom rek moo ñu mën a génne ci situation bi ñu nekk, parce que amul leneen. Nekkul ci Sénégal, yërëmul sénégalais yi, faalewu leen, lu dul seen alal bi nga xamante ne dig na ko nasaraan si. Loolu la bëgg na, loolu la bëgg na, loolu rek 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 la bëgg a mottali. Am na loo xamante ne Ousmane Sonko du ko wax, Ousmane Sonko du ko wax jamais, mu prononcé moo yooyu. Ousmane Sonko, li ma leen di wax ni xeex ak gars yi def ay groupe pour mën a jàmmarloog Macky Sall, loolu Ousmane Sonko du ko wax, te loolu la combat bi laaj. Libéré wu ci dàq seen dàq Macky Sall, amul beneen issue. Lii ma leen di wax la, te Ousmane Sonko du ko wax. Donc bu ñuy xaar mu wax lii, du ko wax mukk. Moom ci ay manifestation la leen di wax, génn leen ñu dem manifester le 29 ak yu demee noonu. Mais loolu jëlewu fi Macky Sall, loolu jëlewu ko fi. Am li ma leen di wax nii rek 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 moo ko fi mën a jëlee. Sénégal ni mu toll, gars yi, comme ni ma koy waxee, xamante nañu il faut que ñu former ay groupe de 10, de 20 personnes pour résister, def li nga xamante ne nii mooy désobéissance civile, ñu àndandoo di def li nga xamante ne nii moom mooy ay attaques ciblées pour rek fexe nu ñu jàmmarloo ak Macky Sall ba mettre dëkk bi li nga xamante ne mooy ingouvernable. Loolu moo ko fi jëlee, amul leneen. Te li ma leen wax, Ousmane Sonko du ko wax mukk, Ousmane Sonko du ko wax, te ñi ànd ak moom tamit duñ ko wax, ndax li c'est ça autre chose. Loolu moo tax fii la Sénégal toll. Te comploté bi nga xamante ne Macky Sall mu ngi ci taxaw, delluwu ci ginnaaw, delluwu ci ginnaaw, bëggul bàyyi Sénégal, bëggul bàyyi Sénégal. Wax laa leen ne moom bi mu ñëwee di constitué wu, nekk constitué wul comme un président, quelqu'un qui gère les biens des Sénégalais. Dafa ñëw s'est constitué comme un commercial. Te ku xam luy commercial mooy koo xamante ni il vendrait même sa mère pour de l'argent. Un commercial loolu la, te moom jaay rek, jaay rek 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 ngir soxla boppam. Donc Macky Sall noonu la def Sénégal. Ñëw na, tubaab yi jàppale ko ci anam yépp, mu ñëw jël réew mi di ko comploter. Quand j'entends que Macky Sall moo gagné woon 2012, il n'a jamais gagné des élections. Nee naa leen dafa taxaw ni muy pratiquer nii, noonu la pratiquer bi mu nekkee ci Ablaye Wade, fexe ba teg fenn fu ci nekk ay àndaalem ñu koy préparer lii nga xamante ne mooy ay propagande yoo xamante ne ay journalistes ku ci mel ni Bougane Gueye Dany Avec le Zik FM. Li ma leen di wax ni yàgg na, c'était en 2009 ci la teg Zik FM di dem ñuy xalab Ablaye Wade suba ak ngoon. Bu ngeen fàttali ko, Ablaye Wade suba ak ngoon Zik FM lu ne lañ ko doon yàq, moom moo nekkoon ci ginnaaw. RFM pareil. Donc bi mu ñëwee, gis ngeen ñaari chaînes yooyu, ñaari kër yooyu, kii télévision Sen TV, kii TFM. Loolu yëpp dañu bokk ci di ko dooleel ci wàllu média, ndax bu fekkoon RTS rek lay utiliser, dinañ ne way kii télé, mais dafa dem jël ay chaînes yoo xamante ne influent, teg fa ay journalistes yoo xam dañ leen préparer, defar leen pour ñuy nelawal Sénégalais yi, di leen noot. Donc ñooñu dañu bokk ci ñuy comploter Sénégal. Journalistes yooyu nekk ci ñaari chaînes yooyu ma leen wax, dañu nekk di comploter Sénégal, te Macky Sall moo ko préparé pour ñu jàppale ko ci li nga xamante mooy propagande bi mu nekkee ba jot ci réew mi. Ak élection yi, niñ ko doon créer, niñ koy defee ak yooyu yëpp, dañ ko defal de telle sorte que bu ñu demee élection, il sera numéro 2, te bu génnee 2, ñeneen ñëpp comme beddi woon nañ Ablaye Wade ak niñ ko doon propagande. Gis ngeen Youssou Ndour li mu ko jaraloon ba jamono jooju, génn di def li nga xamante ne ni ay manifestation, génn di def ay tournée, di def ci meeting yi, di leen wax na leen 32 ans ma leen di jox li nga xamante ne mooy musique, di leen jàllale ay message. Loolu yëpp c'était programmé, lu mu programmé la. Donc Macky Sall ci hold up la nekk saa su ne, si hold up la nekk saa su ne. Mësul gëm Sénégal te du liggéeyal Sénégal ilaa yow mi diin. Loolu moo tax mu taxaw bëgg a faagaagal Ousmane Sonko. Du ci yam, keneen ak keneen ku taxaw ci wetam, bu dëkk bi taxawul jàmmaarloog moom, ñoom ñëpp lay faagaagal, des ci bopp réew mi. Loolu rek moo ko intéressé. Wax naa leen ne li mu nekkee, confort bi fa même nekk ba tey mu leen ñuy continuer di sàcc alalu réew mi. Dégg ngeen Farba Ngom, 2 milliards, du 800 millions, 2 milliards. Gis ngeen frère am bi nekk Saint-Louis, beau frère am bi nekk Saint-Louis. Ñoom ñëpp alalu Sénégal gi lañ yor te delluwuñu ci ginnaaw, amuñu lu ñuy tiit, dawuñu, déggoo leen bitim réew. Donc ñoom dañu jàpp ne Macky Sall dafay des ci Sénégal, dafay des di diriger Sénégal, dafay des di leen dicter, dafay des di faagaagal opposant ba Sénégal benn parti unique moo fi am, te loolu la bëgg a lewal ci législative yi ñëw. Donc xeex ak moom rek moo des, xeex ak moom rek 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 moo des. Am na feu, am na li nga xamante ne muy feu vert occidentaux yi, que ça soit l'Allemagne, que ça soit la France, dëkk yëpp jox nañ ko bopp, dëkk yëpp jox nañ ko bopp. Donc moom foofu la taxawee. Xam nga man fi ñu toll nii, point yi nga xamante ne nii mooy tax Macky Sall ñu mën ko évincer, jëlee ko fi ak danger boobu, moom laay expliquer Sénégalais yi. Voilà, Ousmane Sonko, wax ci moom weesu na, ndax la mu doon wax Sénégalais ak li ñu xam ba topp ba nekk ci projet bi, ba xam li ci nekk, loolu di ko waxaat day mujjee doon bëri wax, parce que xam nañu ko, Sénégalais yëpp xam nañu ko, ñi yeewu barki Dembo Ndiaye xam nañu li xew. Mais léegi nag danger bi nga xamante ne mooy tax Macky Sall mu jaral ko léegi mu nekk fi ba durée fi, loolu léegi loolu la. Léegi nag foofu la ñuy taxaw xool ñan la lëkkalool ci affaire boobu ba mën a réussir li nga xam ne moom la bëgg. Actuellement, la guerre mondiale bi ñuy wax, ça se passe au Sénégal. Ukraine, Russie, dara xew fa. Li xew ci àdduna bi yëpp Sénégal lay xewee. Su ngeen gisee li nga xamante ne mooy G7 bi ñu war a def fële dans la Bavière, en Allemagne, à Munich, le 26, Macky Sall fa lay dem. Nañu fexe li lay war a suuri Sadio Mané bu Macky Sall utiliser li nga xamante ne mooy image am pour se faire. Sénégalais yi nañu comprendre ne Sadio Mané dem na Bayern. Macky Sall bu demee toftal ak moom, ànd ak moom, yëpp nañu yeewu ne dafa bokk ci liy nelawal Sénégalais yi, parce que àdduna bi yëpp football bi la gars yi utiliser léegi, sport bi. Ce qui se passe au Rwanda, c'est pareil. Cycliste ak football moom la ñu jël di naxee askan wi. Donc loolu léegi moom la gars yi war a comprendre bu baax a baax a baax. Donc dem boobu nga xamante ne daf koy dem fële nga xamante ne mooy Bavière, loolu Allemand yi, Sénégalais yi nekk Allemagne war nañu ko taxawal, tong tongal ko foofu. Bu ñëwee dañ ko war a may riir ba nga xamante ne dañuy xam ne kii dañ ko désavoué fii ci Afrique bi ak bitim réew. Donc Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi Allemagne, ñoom ñëpp nañu préparer le 26, du 26 au 28. Bu ñëwee Allemagne, nañ ko topp, sonal ko, bu ñu ko may dara mu ñëw di créer foofu, ànd ak consul bi ñuy jéem a créer naan comme Sadio Mané muy foofu, ñu koy utiliser, ànd ak moom ne daf koy teeru, ñu ne dañuy jéem a sargal Sénégal foofu. Sénégal fu ñu toll nii waratuñ ko sargal fenn ci àdduna, ndax doomu sénégalais ci àdduna bi jarul dara. Leer laa leen wax. Suñu passeport foo jaar, aéroport boo jaar, ma ne la mooy loolu. Donc na ci gars yi bàyyi xel bu baax a baax. Sénégalais yi nekk Allemagne nañu comprendre enjeu bi fi mu toll nii.
Bu Macky Sall jël consul bi, ñu ñëw foofu ne dañuy sargal Sadio Mané ndax ñëw na Bayern, comploté waa Bayern, ñu ñëw taxaw ne dañuy organiser ay mbir yoo xamante ne nii pour moom lewal li nga xamante ne nii mooy troisième candidature am wala dictature rampante bi nga xamante ne bu fi nekk la sax, dictature boo xamante ne nekk nañ ci ba léegi. Moom noonu mu jëm ko lewal jaarale ko ci Sadio Mané avec son ministre bi mu leen di wax souvent muy Matar Ba. Ce gars-là, président fédération sénégalaise de football, ñoom ñëpp ay mafia lañu. Ñoom ñëpp ci benn parti unique la ñu bëgg a toog, ci benn dictature la ñu bëgg a toog, ndax ñoom ñëpp jouir li nga xamante ne nii mooy seen notoriété la ñu bëgg mu continuer. Ñoom ci lool rek lañ nekk, ci lool rek la ñu nekk, faalewuñu sénégalais, taluñu leen. Moo tax Youssou Ndour, gis ngeen ko, làq na 63 ans, waaye tey jii la gën a mën a naan deretu askan wi, di leen comploter un peu partout. Bersem bi nii Macky Sall alal judul jeex la ko jox, mu yóbbaale buubaale ñëpp, TFM yóbbu ñëpp ba ca Oustaz waare yóbbu leen Bercy, ñu nekk fa di taxawaalu ci alalu Sénégal pendant que sénégalais doon jooy seeni néew. Donc loolu dañu war a comprendre fu enjeu yi nekk, dañu war a comprendre fu enjeu yi nekk. Loolu mooy cas, mooy tukki bi nga xamante ne mu ngi koy waajal pour dem fële nga xamante ne mooy Bavière en Allemagne. Comploté boobu mu nekk, ndax chancelier allemand bi ñëwoon na fële nga xamante ne mooy Sénégal, gazu Sénégal bi jaar diggante Mauritanie moom moo ko intéressé, loolu moo ko fi indi woon. Donc problème boobu la ñu am, moo tax Poutine gën a comprendre affaire. Ma ne leen enjeu bi am Ukraine, Sénégal lañ koy joué, Sénégal lañ koy joué. Deux blocs de gaz yoo xamante ne que ça soit bu Saint-Louis ak bu Kayar, ay plus de 300 ans d'exploitation du tax mu jeex, ñoom ñu téye ko bëgg a continuer di ko naan. Moo tax on a plus le temps di wax ci Ousmane Sonko sellaawam ak mbaaxam. Loolu moom àdduna bi yépp kenn waxatu ko, panafricanisme bi muy incarné ñëpp xam nañu ko. Mais liy tax ñu instauré ko Sénégal ak Macky Sall, loolu mu ko jaral ba bañ ñu xeex ak moom, loolu lay wax ni ba sénégalais war ko comprendre, xam ne kii bu ñu xeexul ak moom ci ndool la ñuy nekk, ci li nga xamante ne nii moom mooy sibooru, ci la doomu Sénégal di nekk. Sibooru rek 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 la doomu Sénégal dafay juddu di sibooru, sibooru mbaraan, loolu rek la ñuy mujjee nekk, langaamu di dem. Suñu alal duñu ko gis, nasaraan see koy jëriñoo, te loolu nag dafa war a arrêté. Moo tax Sadio Mané signé na fële nga xamante ne mooy Bayern. Macky Sall kenn du wax sax ndax est-ce que joué ci benn rôle ak yu demee noonu. Voilà, donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante boo koy wax sax gars yi dañ naan mais que c'est lan mooy politique ak football, alors que c'est lié. Politique ak football dafa lié. Donc yooyu faut que gars yi xam ko ba bu demee Allemagne ñu ne ah non, football la ak yu demee noonu, nañ ko sargal, suñu doom la, alors que dañ koy utiliser, dañuy utiliser Sadio Mané pour dawal daw ci kaw askanu Sénégal, daw seen maayin, continuer di leen def li nga xamante ne nii mooy continuer naan seen deret. Te Macky Sall actuellement ñi ngay xamante ne moom la ñuy wax dans la police, dans la gendarmerie, c'est des gens yoo xamante ne amuñu état d'âme, amuñu remords ci dara. Rey ak naan ndox la ñu yemale, dañ leen former ci loolu, rey nit ak naan ndox. Bu ñuy rey sax dañuy ànd ak benn plaisir. Ñooñu la teg ci bopp Sénégal léegi. Macky Sall noonu la teg force de défense yooyu ñuy wax, noonu la teg pour jéem a fexe rey pour tiital, tëj pour tiital. Loolu méthode la boo xamante ne nii méthode israélien yi loolu la ñuy utiliser, répression, di xoqatal nit ñi ba kenn dootul génn ci mbedd mi. Moo tax 17 millions sénégalais yi ñëpp ci war a mànkoo, ñu jéem a fexe nu ñu fexe Macky Sall bàyyi réew mi, bàyyi réew mi une bonne fois pour toutes. Lu ko mooy Sénégal fi mu toll nii du bouger yota, fi mu toll nii Sénégal du bouger yota, ndax li fi nekk ci alal Yàlla defu ko ci benn réew. Lépp looy wax boo demee Sénégal fekk ko. Waaye am njiit bu mel ni Macky Sall mu jël lépp jébbal ko tubaab yi ngir confort boppam, bëgg ñoom ñu def ko li nga introniser ko li nga xamante ne mooy buur. Amuñu leneen loo xamante ne lañ koy digal lu dul arme yaa ngi nii, sénégalais yaa ngi nii, faatal loo mën, ñun amul benn problème. Moom mu ànd ak ay doomu sénégalais yoo xamante ne ñoom lay faatloo, ñoom ñuy faat. Léegi nag dañuy toog di seetaan loolu muy continuer di wéy. Dañuy toog di seetaan Macky Sall di rey sénégalais yi benn par benn, ñu toog di ko seetaan. Donc xeex ak moom dafa jot. Wax nañu ko, waxati ko, te duñu jug di ko wax, parce que dañu xam l'engin, dañu xam kan mooy Macky Sall. Xam nañ ne fi ñu toll nii bëggul ku koy contredire. Donc moom méthode yëpp dina ko utiliser pour continuer toog ci biir Sénégal, continuer di diriger Sénégal, continuer di jël alalu Sénégal di ko jébbal tubaab yi, ba pare fexe sénégalais bu taxaw di wax ak moom, bu la mënee faagaagal, faagaagal la.
Il s'est préparé, dafa préparé. Moom mooy président bi nekk Sénégal bu gën a pare pour des ci Sénégal sax fi. Nee na 10 ans tam, 10 ans moom xalaat kenn xalaatu ko sax, kenn xalaatu ko. Donc sénégalais yi war nañu xam comment lutter, war nañu xam naka la ñuy xeexee. Il faut qu'on s'organise, il faut qu'on s'organise, ñu bañ ñu nax ci ay affaires yoo xamante ne ay nit ñoo koy def, te ñoom ñëpp seen intérêt la ñuy dox. Gis ngeen ay Gaston Mbengue, gis ngeen ñooñu yàgg nañu Sénégal, biñ fi nekkee ba léegi ci daralu Sénégal la ñuy jël di naan ak yu demee noonu. Te loolu sànq ñu ngi koy def, Sénégal du avancé, du dem fenn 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 fenn. Te ñoom ñëpp Macky Sall cautionné na leen, ñoom ñooñu ñëpp Macky Sall cautionné na leen, bàyyi na leen ñu nekk ci li nga xamante ne nii mooy seen ñaawteef bi nga xamante ne moom la ñu nekk, te bëgguñu ci dellu ginnaaw. Gaston Mbengue, plus de 70 ans, sëram mooy Aminata Mbengue Ndiaye, jamonoy Senghor ba léegi ñu ngi fi di naan deretu Sénégal. Donc loolu yëpp sénégalais ñoo war a comprendre naka la ñuy fexe ba fexe ñii dootuñu laal ci dërëmu Sénégal. Te loolu la coalition Yewwi Askan Wi taxaw woote ko. Moom nag amatu ci lu ciy dellu ginnaaw, amatu ci sago lu dul ay teg mbiri ci mbirum force de défense, xoxotal sénégalais yi, tëj leen, jàpp fii, rey ba nit ñi tiit, kenn dootul génnati, kenn dootul ñemeti. Loolu la bëgg instaurer Sénégal. Accuser ñi nga xamante ne ñu ngi dans la diaspora pour jéem a fexe mettre pression ci dëkk yooyu pour ñu jéem leen rapatrier, ndax pour noppiloo leen. Loolu lay utiliser, loolu lay def. Te xam naa ne lu affaire di gën a avancer, bu ñu teelul jëlee fi Macky Sall, il est capable de payer des gens yoo xamante dañ lay fekk à l'étranger, rey la sans problème. Parce que ay méthodes yu ñu am la, ay méthodes yu ñuy def la, ay méthodes yu ñuy pratiquer la. Parce que loolu rek rek rek, nit bu bëggee doon buur, gisul lu koy tee doon buur, lu ñaaw teef bu ne bu koy def pour toog, loolu rek lay gis, gisul leneen. Sénégalais yi ñoom ñoo war a yeewu ci loolu, ñoom ñoo war a yeewu ci loolu, xam ne xeex ak Macky Sall rek mooy tax mu jóge fi, amul leneen. Xeex ak Macky Sall rek mooy tax ñu jóge fi. Voilà, donc sénégalais yi war nañu comprendre loolu. Xam nañ ne Ousmane Sonko comploté nañu façon complot bu nekk ci moom. Wax naa leen échappé na plusieurs fois ay tentatives d'assassinat, plusieurs fois yoo xam kenn mënu ko lim sax, kenn mënu ko lim. Liñ koy waajal faagaagal du benn du ñaar. Te yooyu yëpp ay méthode la yoo xamante ne teg nañu ko, gars yi à chaque fois dafay échouer, à chaque fois dafay échouer. Donc population bi ñoo war a arrêter lii benn yoon, xam ne ñi nga xamante ne Sénégal ñoom la ñu taxaw mettre leen devant, ñuy wax ne dañuy ñii ñooy ñu baax ñi, ñooñu ñooy naan deretu Sénégal. Ci média bi ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñooy def propagande bi ci wàllum sport bi, làmb ji, leneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp dañ ko tënk ngir rek di kii sénégalais. Quand j'entends parfois gars yi ne ñoom dañu nekk ci xeex bi, comprendre dañu xeex bi, nga dem ba benn instant nga dégg leen ñu lâché, ñu ngi ci ay mbir yoo xamante ne nii ay affaire, dama naan non, ba léegi gars yi comprendre ñu xeex bi, ba léegi comprendre ñu xeex bi, ba léegi comprendre ñu xeex bi. Voilà, parce que xeex bi boo ko comprendre dëgg dëgg dëgg, da ngay jéem a fexe xam lan moo nekk ci périphérique bi yëpp, nga mën ko cerner. Xam ne Macky Sall bu leen di wax Coupe d'Afrique bi wala Coupe du monde ak yooyu yëpp dañ cay dem, nangam ak nangam la ñuy def, dañuy def lii, dañuy def lii, yooyu yëpp pour embarquer population bi la, pour embarquer population bi la. Voilà, yooyu embarquer boobu ñuy embarquer population bi pour noyer leen, pour continuer di leen nax, gëmloo leen ne lii moom mooy àdduna. Alors que réew yu nekk ci àdduna bi yëpp nekk ci wàllum sport di ci exceller, ñoom ñëpp fexe nañu ba seen doom yi bu ñu xiifee lekk. Ñooñu jëluñu seen alal réew di ko génne ci réew mi. Alors que Macky Sall moom loolu lay def, dafay jël alalu sénégalais di ko yóbbu bitim réew, di leen ko jox, jël li nga xamante ne mooy sport bi jox leen ko. Sport bi actuellement mooy mafia bi gën a graaw ci àdduna bi. Sport bi mooy mafia bi gën a graaw ci àdduna bi. Voilà, mooy sport mooy mafia bi gën a graaw ci àdduna bi. Mu jël fa teg fa benn ministre ñu koy wax Matar Ba, mu lëkkaloog promoteur de lutte yeeg lutteur yeeg. Boo gisee ñoom la ñuy nelaw fi, ñoom la ñuy nelaw. Boo xoolee mbër yëpp pouvoir bi lañu àndal de, mbër yëpp pouvoir bi la ñu àndal. Alors que dans des pays yoo xamante ne da ngay gis ne yenn sportif yi de haut niveau yi, pouvoir bi bu jaaree na ñu jaar na de, pouvoir bi bu jaaree na ñu jaar na de. Gis ngeen ko même ba ci équipe féminine américaine bi, ñooñu bu ñu taxawee gis nañ ne Trump dafay jaar ni ñoom ñu jaar na le. Voilà, donc mais Sénégal fu gars yi jaar, parce que manipulation la, manipulation la. Voilà, donc loolu la ñu woon dañuy indi ni léegi pour expliquer ñi nekk étudiants yi.
Bu ñu jàpp ne ay nervi kese ñoo fay dugg, ñoo fa ñëw, c'est des gens yoo xamante ne bien entraînés, préparés pour jéem a fexe lan lañ ci jublu. Université, xale yi jigéen ñi gëm coalition Yewwi Askan Wi bañ a jàngati ndax par peur, loolu tiital leen la pour ñu bañ a ñëw. Bu ñu leen mënee rey, dañ leen di rey, parce que dañ naan rey benn ñaar, bon, loolu du wàññi dara, parce que ñun suñu nguur pour ñu des fi foog ñu nekk ci loolu. Voilà, Sénégalais yi war a xam ne Youssou Ndour mi ne leen def na plus de 35 ans, xaw ma 40 ans de carrière. Bu leen ko jàppee ne kii c'est un ambassadeur du Sénégal, jàpp leen c'est l'axe du mal au Sénégal. Youssou Ndour, c'est l'axe du mal. Du ma jóg, man ak moom ñoo jëloo. Youssou Ndour Medina la dëkk, Medina la dëkk, xam ko depuis bas âge, depuis bas âge, depuis bas âge moo koy xam. Foofu seen kër gi nekkagul woon rajo, nekkagul woon kii, falaa leen doon romb ñuy football foofu noonu. Voilà, ci booru cimetière bi am na benn stade bu doon wax, ku dëkk Medina xam nga ko, Wembale lañ ko doon wax. Di leen gis foofu ñuy sangu géej ñoom ñëpp, gis leen Kilinaay Kilimanjaro bu njëkk ñu fay répété yooyu yëpp, ñu nekk xale di leen gis, di leen di xam leen bu baax a baax a baax. Mais tournure bi mu am, gis waa ji di dem, xam ne soxla boppam rek lay jaamu du matin au soir, faalewul lu sénégalais yi di dox ak lu ñu dul dox. Ci laa comprendre ne kii jarul. Man mësuma teg sama tànk ci benn concert am wala boîte de nuit am di fa def quoi que ce soit, parce que dama xam le gars c'est qui, intérêt rek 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 la nekk. Dañ ko teel a utiliser, teel a utiliser, muy nelawal sénégalais. Bu ko neexee mu wax wax joo xamante leeru, ñu wax ne ñu ne président lay kii dafay dénoncer ak il est engagé. Mësul engagé ci dara. Li mu doon lijjanti ci suuf day doog a feeñ nii rek, mais nii la mës a dundee. Youssou Ndour nii la mës a dundee te du ci dellu ginnaaw. Média bi mu teg muy TFM ak yooyu yëpp, Macky Sall la ñuy liggéeyal, Macky Sall la ñuy liggéeyal. Moo leen préparé avant mu yegg si moom. Ñoom ñoo ko njëkk a xalal yoon bi, doon xalab Ablaye Wade, ànd kook moom. Sénégalais yi gëm ko, wax ne waa ji jàppal bàyyil, ñu jël alal jul jeex jox ko. Alalu Sénégal da koy lekk, alalu sénégalais yi nga xam dañu nekk ci diaspora bi, fu nekk mu tourné fa, Brescia, Paris, fu nekk di tourné, di tourné États-Unis, fu nekk mu dem fa di naan deretu sénégalais yi nekk même à l'étranger. Loolu yëpp terewul, doyalul ba léegi mu delluwaat di comploté waat alalu Sénégal bi nga xamante ne génération future yi ñoo ko moom. Moom Youssou Ndour mu nekk ci complot boobu. Gis ngeen ko fii ak ki nga xamante ne nii saa yu ñëwee Paris, Jack Lang ay àndal. Te Jack Lang ku ko xam xam ne kuy promouvoir yooyu nga xamante ne mooy borom ñaari tur yi ci la nekk. Te Youssou Ndour foo ko gis France, da ngay gis Jack Lang à ses côtés. Mën ngeen ko vérifier, on a les photos, on a tout. Donc li nga xamante ne moo tax ñu tëj Cheikh Omar Diagne ci jeel bi, bokk na ci moom élimination yooyu, parce que xam nañ ne waaj di leen sonal, xam na ne waaj di leen sonal, te loolu moom lay dox. Youssou Ndour ci affaire yooyu la nekk, ñoom ñooy promouvoir loolu, yàq jikko. Nee naa la Iblis amul taalibe bu ko gën a màgg ci Sénégal, amul taalibe bu gën a màgg Youssou Ndour ci biir Sénégal. Xam ko moo tax ma koy wax, parce que dañ ko topp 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 ba xam ne waa ji lépp luy ñaawteef Sénégal, fi Sénégal toll, moom moo ci teg loxo. Li Macky Sall di def moo ko koy defloo ci yenn anam yu bari, moom moo ko koy doxal, mooy intermédiaire bi ak yooyu yëpp. Donc comprendre nañu affaire bu baax a baax a baax a baax. Situation bi nag li ci des foofu la ñuy daaneel mooy xeex sans relâche. Macky Sall fokk ñu xeex ak moom, ak ku nekk nag noo ko mënee. Waaw, xam naa nag bi nekk à l'horizon mooy le 29, ndax ñi nga xamante ne ñu ngi ci kaso bi, ñu war leen tëj, ñu war leen taxawal, war a wàcce benn sentence ci ñoom, le 27 lañ koy def. Donc gars yi nekk Allemagne nañu xaar Macky Sall dina fa ñëw le 26. Tiwaawoon ba la nga xam dafay dem pour def xaw ma pose première pierre, xaw ma lan ak lan, te pendant ce temps mënul sax fexe am ay am wax ma extincteur sax, mais ay détecteur de fumée sax pour départ d'incendie sax Macky Sall mënu ko def ci réew mi. Voilà, donc kooku jugul pour liggéeyal Sénégalais yi. Sénégal daf ko jàppee comme serpillière. C'est le président, mais serpillière la jàppee Sénégal, ñëw fomp tànk yi avancé dem. Saaga bu dul saaga jinne dina ko saaga sénégalais yi. Confort am moom bi mu tëdd bi mu nekk, kenn du ko ci dindi. Moo tax bu ma gisee ñu naan nañ ko jox cër institution la, may leen c'est mal le connaître, c'est mal le connaître, parce que moom faalewul sénégalais yi. Waaw, faalewul sénégalais yi. Te nag li ci gën a garaaw dama koy fàtte mooy dafa am kenn koo xamante dafa amoon benn haine boo xamante ne ci sénégalais yi, te kooku moo koy conseil, muy Abdou Diouf. Muy Abdou Diouf. Ñi xam Sénégal dëgg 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 dëgg, ki nga xamante ne moo fi tëjoon Abdou, moo fi tëjoon président PUR bi muy sëñ Moustapha, Abdou Diouf la woon. Ñi xam Sénégal dëgg Bu ñu xoolee lu tax Abdou Diouf mënul concevoir ki nga xamante ne mooy Sëñ Moustapha Sy, loolu 93 la coow loolu jiboon. Xam naa nag ñi nekk Sénégal, ñiy dégg live bi, bu ñu xawee am yenn at yi, war nañu mën a comprendre lan moo taxoon Moustapha Sy li coow la mu ko waxoon 93 la ko waxoon. 93 la ko doon, la ko Moustapha Sy doon wax ak Abdou Diouf 93. Abdou Diouf tëj ko en 94, ba léegi mënu ko bàyyi ndax wax jamu ko waxoon moo rëyoon. Voilà, wax jamu ko waxoon moo rëy. Ci live la ñu nekk, duñ ci bëgg a jaar, mais coow loolu fi la ñu fekkoon, wax jooju fi la ñu fekkoon. Taxaw naa sëñ Moustapha taxaw ni à même pas un mètre, muy wax kàddu yooyu, mu koy dégg, Sénégal yëpp di ko dégg. Loolu merloon Abdou Diouf. 94 la fa xewoon, xew fa, mu jàpp ko, tëj ko nag. Donc loolu moo tax mënu ko baal. Rancune boobu mu amoon ci moom ba léegi moom mooy continuer, parce que Abdou Diouf, liggéey bi mu doon liggéey ci Sénégal, bañ gi mu bañoon Sénégalais yi, moom la wàccee ci Macky Sall ba Macky Sall continuer même loolu. Donc yooyu yëpp dañ ko war a arrêté nag, loolu dañ ko war a arrêté, te dara duñu tax ñu dellu ci ñu arrêté ko lu dul xeex ak Macky Sall, xeex ak ñi mu àndal. Amul beneen alternative, amul leneen. Mënuñu fi négocier ak moom, toog ak moom ji di kii, parce que moom, wax naa leen ko, il a vendu son âme, c'est lui ou le peuple. Voilà, rey sénégalais yëpp des fi, loolu bu ko mënee def da koy def. Donc force de défense yi, force de sécurité yi, ñoom ñi nga xamante ne it dañ leen koy wax, Macky Sall faalewu leen, ni muy saagee sénégalais la leen di saagaale, parce que loolu moom mooy ay mbiram. Voilà, ni muy saagee sénégalais la leen saagee. Donc foofu la ñuy yemale live bi, di wax ne gars yi nañu continuer defaraat jàjj yi, préparer wu def li nga xamante ne nii mooy ay orientation yoo xam dañ ci war a ànd ñun ñëpp, nekk ci fexe nu ñu xeex ak Macky Sall, jëlee ko fi. À l'université dafay envoyé ñoo xamante ne du ñu nekk ay nervi kese rek, mais c'est des gens super entraînés, rey moo leen tax a jóg. Noonu la ko defee ci police, def ko ci gendarme, parce que wax naa leen ne Moussa Fall bandi salte la, bandi salte la. Te ñoom nee naa leen Sénégal ay 10, 15 personnes oligarques yooyu ñoom ñoo téye Sénégal. Youssou Ndour mu ngi ci biir, am ci rôle boo xamante ne mara détail yi. Waaw, ndax États-Unis ak Chine fu nekk intermédiaire la ci, mooy wax ak gars yi. Te ñu gën a sonal ci àdduna bi mooy nasaraan si, te dafa lëkkaloog ñoom ba jeex tàkk. Waaw, dafa lëkkaloog ñoom ba jeex tàkk. Donc nag il est temps nag gars yi sénégalais xam loolu. TFM ña fa nekk, journalistes yi fa nekk, ñoom ñëpp bokk nañ ci ñuy complété Sénégal, que ça soit presse écrite bi, presse en ligne beeg, télévision bi, et ainsi de suite. Bougane Gueye Dany, plateau yi ñuy teg yooyu yëpp, ñiy dem ci plateau yi nañ def attention, parce que buñ fa demee en général du ay en général lu ñuy faral di joxe dañ naan ay pot de vin, mais foofu ku fa dem pot de miel lañ lay jox. Pot de miel boo ko déggee mooy journaliste yu jigéen yooyu nga xamante ne boo toogee ak ñoom ñu lay lamsal, def ay parfum yoo xamante ne mooy loolu, yéen a ma gën a xam. Donc ñëw jegele, buñ la sourire, boo fa ñëwee ci plateau ba benn yoon, ñaari yoon, boo ñëwaatee boo doon défendre Ousmane Sonko da ngay commencer changer attitude, parce que mën nañ la jël en coulisse naan la mais yow pourtant sax mën nga dëggal sa bopp. Ah oui, mais pourquoi ngeen di wax ci Ousmane Sonko? Noonu lañ lay def. Ñooñu ay pot de miel lañu. Foog sénégalais yi xam loolu. Lii nag mafia moo ko xam, moo koy teg, moo koy organiser. Dafa am pot de vin. Pot de vin mooy xaalis bi ngay jox nit ki suuf, mais pot de miel nag jigéen lay nekk, jigéen lay nekk, moom la ñuy teg, préparer ko. Boo ñëwee, boo xool leen plateau yi ni mu demee rek, ngeen xam li ma leen di wax. Voilà, plateau yi ay pot de miel lañ fay teg. Soo fa ñëwee boo doon défendre Ousmane Sonko, boo amulee chance, boo fa jugee benn yoon nga koy défendre, boo fa ñëwaatee moom da ngay commencer changer attitude. Voilà, donc gars yi xamee ko noonu. Youssou Ndour c'est quelqu'un boo xamante ne mook Macky Sall parfois ñuy dof dof lu naan dañuy jéem a kii xuloo, mus duñu mus a xuloo, parce que ñoom ñaar ki leen tënk kenn la rek. Voilà, li dugal Youssou Ndour moo dugal Macky Sall, parce que yooyu yëpp xam nañu fan la affaire yi tëddee, xam nañu nan la demee. Li ci ëpp solo ñu koy wax sénégalais yi mooy xeex ak Macky Sall, foofu la ñuy tëjee. Xeex ak moom rek mooy affaire bi, amul leneen, amul leneen. Macky Sall xeex ak moom, moom rek moo mën a tax ñu mën a jot suñu réew, waaye du fi nekk di toog ci benn kii di waxtaan. Amul kenn ku mën a lijjanti suñu diggante ak Macky Sall lu la xeex ak moom, ndax daf ñoo war def haute trahison bi Sénégal di Sénégal ba léegi mosuñu am ku mel ni moom ci bopp réew mi, te mare détail yi Yàlla bu ñu ko amati. Moom xeex ak moom rek mooy affaire bi. Kon maa ngi ziar képp ku nekkoon ci live bi, ah di bañ lim seen tur rek, damay bañ gars yi topp leen sonal leen, mais yéen ñëpp gis nañ leen, ñu ngi leen di bëggee saa su ne, di ñaan ngeen partager live bi, surtout mu yegg ci Youssou Ndour, ñu xam ko, ne ko mu dellu ginnaaw ci li nga xamante ne mooy complot yooyu ñu teg pour jéem a fexe mettre pression ci Akhenaton, ndax wax yi muy wax.
Di ko pour jéem a fexe nuñ ko delloo Sénégal, indil ko problème. Nañ ko bàyyi fii, il a sa famille, il a ses amis. Li muy wax, Sénégal moo ko ñor, Sénégal moo tax muy wax. Te nag complot bi nag, il est temps mu arrêté. Manipulation bi, il est temps mu arrêté. Yàgg na lool lool lool. Gars yi tukki nañu, jàng nañu, xam nañu fan la àdduna toll. Kon yenn ñuy def yooyu yëpp, nekk ci kaaw bi di ko def wala feneen ak feneen di ko def, c'est pour que li nekk Sénégal mën a soppeeku. Te ñoom ñëpp gis nañ ne coalition Yewwi Askan Wi, buñ ci taxawee, affaire dina soppeeku. Waaw, loolu la. Donc muy noonu nag, ça gagne, ça perte. Bu gañe di am, Yàlla nañu Yàlla defal ndam, Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Mais ndam li nag du tëgg ay pot kese, dafiy boole ay yet, xeex sans relâche pour suñu prisonniers yi ak suñu otage yi ñu téye, ñu bàyyi leen. Voilà, kon jàngeen jëf, kon ñu fanaan ak jàmm. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.